Ami internet yu Castor TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax daleen ak jàmm, di am mbégte ak contentement ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Image yi ngeen di gis nag mooy li nga xamante ne moo xew foofee nga xamante ne mooy Maris démb ci guddi, di ab ndaw boo xamante ne dañ ko jàpp foofee ca Maris, mu doon def ñaawteef ak ay naataangoom. Ci loolu ndaw yi ñu jot a laaj ñu ngi ñuy xamal ni lii du guléet muy am foofee ca Maris, ndax ñoom sonn nañ te boo xoolee ñiy def loolu samba booy yi dëkkuñu fa, dañuy jóge ci yeneen gox ñëw foofu di leen néewal doole. Ndaw yaa ngi woo autorité yi ci li nga xamante ne mi ngi bëgg a doon phénomène foofee ca Maris pour ñu def li nga xamante ne mooy seen liggéey, ndax ñu mën a dëkk ci jàmm ak salaam. Loolee lañ leen indiloon ci xibaar, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification bi pour mën a gis lépp lu ñu publier. Di leen jaajëfal bu baax.
TV yéen.